Leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Balaa dara nag, maa ngi leen di sant ci seen coono ak seen njàmbaar bi ngeen def, seen alal ji ngeen di dundale ak di ko ñàkk ngir mën a taxawal daje bu mel nii nga xam ne Yàlla dong moo tax, ajuwul ci kenn, ajuwul ci lenn lu muy Yàlla. Loola bu amee lu muy tekki daal, dafay tekki ne bëgg ngeen seen diine ji lislaam. Kon mbokk yi nu bokk Yàlla, dañu bokk xam ne li ngeen di ñàkk ak li ngeen di sonn pour dajale jullit ñi, waxtaan ak ñoom ci diine, te at mu nekk ngeen di ko def, te masala yi ñuy waxtaanee mooy xalaatu lislaam ak jéem a xeñtu jeexitu suñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak jéem a leeral masala yu xew yépp lan moo ci taxawaayu lislaam, rawaate na ci kanam li ñuy tuddee ay taxaddiyaat. Taxaddiyaat la français di wax ay défi. Défi ci wolof mooy mbër mu samp ndënd rek naan ku ñeme. Kon défi yi ñu samp ci kanam nit te jullit ñi di jàkkaarloog moom, rawaate na ci xarnu 21 bi, muy 21e siècle, sikk nekkul ci ne am na ay défi technologie yoo xam ne ma ngi taxaw ci kanam jullit ñi. Wante loolu, nan la jullit ñi di jàkkarloo ak loolu ak seen pas-pasu lislaam? Waaye coono bi ngeen di daj ci lile moo gën a màgg ci tegtal buy wane ne bëgg ngeen seen diine. Tax na ba maa ngi yaakaar Yàlla mu fay leen, fay nu ngeen ji pay ci liggéey bu mel nii. Ndax nag liggéey bi jëmut ci Zeydun, jëmut ci Amrun, ci Yàlla rek moo tax ngeen di ko def. Ñu ngi koy ñaan mu bindal nu ko, bindal leen ko ci suñu téere jëf bés ba ñuy dajeek moom. Te loolu si ka nekk ci ne day ñëw. Bés la boo xam ne su ñëwee mu yowmal qiyaama, alal dootu fa jëriñ, ay doom ak i yére ak i tabax dootu fa jëriñ, xanaa kay ku dikkal Yàlla rek ak xol bu sell ci bokkaale. Danay faral di wax ne yowmal qiyaama wala àllaaxira nanguwul bagage accompagné, moom feret rek la nangu. Moom kay da ngay jiital balaa ngaa dem rek, waaye bu dara desul lu mooy dem, dara du demat, doo yóbbu dara. Alal def naan yaa ngi génn àddina, nga ne ko waaw, mu ne man pour fii laa, duma dem. Jabar yi wax loolu, jëkkër yi wax loolu, doom yi wax loolu, yow rekk yaay dem nag. Kon ëllëg feret rek la bëgg, waaye bagage accompagné amu fa. Kon ñu ngi ñaan Yàlla bés boobu nga xam ne alal du jëriñ, doom du jëriñ, xanaa ku dikkal Yàlla xol bu mucc ci bokkaale. Bépp jullit bu dee te sàkkaloo Yàlla morom ci sa xol rek demal jan. Kooku wax yonent bi la. Maa ngi sant nag mboolem ñi nga xam ne wuy si nañu woote ansaarullahi bile te daa ko wuy si. Di gërëmit ñëpp ñi nga xam ne yëngatu nañ ci seen loxo ak seen xalaat ak seen ñaq ngir daje bi jëm ci Yàlla mu mel na mu war a mel. Xanaa di ñaan Yàlla rek mu fay nu, fay leen pay gu gën a mat.
Kon mbokk yi nu bokk Yàlla, taxawee mission bu mel nii Ansaarullahi di taxawe, dal di jéem rek ne dana yenu at mu nekk mu dajale jullit ñi, ñu fàttaliwante ngir Yàlla ñépp nag, te du ko dëkkalee génn kër, du ko moomale kenn. Loolu dëgg-dëgg woote la bu jëm ci Yàlla, waaye dimbale jullit ñi ndax ñu dégg seen diine, wala ñu fàttali leen lu ñu fàtte woon. Mission boobu Ansaarullahi di yenu nag, te yéen ñëpp ngeen jàppale ko ci, loolu day aajoo déggoo ak dimbalante ci seen diggante. Fokk ngeen def seeni sàppe mu nekk benn, ndax ngeen mën a liggéeyal diine. Du hut liggéeyal génn kër ci këru diine, waaye liggéeyal Yàlla ci boppam, ndax li boole jullit ñépp mooy Yàlla ak ab yonentam. Mbokk yi nu bokk Yàlla, sunu temu tey nag bu fasu la, ndax bu ñu waxee foi musulman ak les défis technologie du 21e siècle, xam nga ne loolu fasu na. Waaye mu ngi mel ni rek nan la ñuy dundee ci àddina gëm Yàlla te bu nu dee texe. Mu ngi mel ni loolu moo làmboo ci biir liñ nar a waxtaani. Yépp mbir yi ñuy tuddee ci jamono ji tey ay défi technologie wala avancement technologie ci 21e siècle, yooyu yépp ab jullit loola lu muy yéemu yéemu warul soppi ci pas-pasam ci Yàlla dara, warul yëngal ci gëm Yàllaam itam dara. Li waral loolu mooy bépp défi bu xam-xamu technologie indi tey, Yàlla waxoon na ko jullit ñi balaa loola am. Wax na leen sax loo xam ne àggaguñu ca. Li ca war ab jullit daal muy fas ne la ngeen gisagum ci avancement technologie, Yàlla denc na leneen lu ko ëpp lu ñëwagut te xamagu leen ko. Loolu suñ pas-pas, loolu lañ ca war a gëm. Am na yeneen défi technologie yu gën a avancé yi ngeen gisagum te ñëwagul, te loolu Yàlla moo ñu ko wax ci Alquraanam: wa yaxluqu ma la taalamuun. Bind naa yeneen yu ngeen xamagul. Naam, ba Yàlla bindee fas ñu di ko war ak di ko lekk ci ngéer mu duhut malikiya, mu binda bax la ñu di ko war ak di ko lekk ci ngéer mu duhut malikiya, mu binda mbaam sëf ñu di ko war rekk nag, moom duñ ko lekk ci mel ni ngéer. Mu ne nañ ko war te jëriñoo ko. Booba sax fekk na wata yile ak bato yile ak gaal yuy naaw yi booba ñëwagul. Waxuma nag yi ñuy sànni ci planète bi muy dem ca kaw. Waxuma itam li nga xam ne ay satellite la yi ñuy naawal ci jaww ji. Suñu bëggoon a def benn xew-xew bu mag, na am ca sowu jant ca Sénégal ca wala ca penku ca mag, am na ay aqmaaru sinaiya, mu di ay biddiw. Lu mel ni biddiw dañ koy sànni ci jaww ji, mu tàmbali di portale xew-xew ba, di toxal kàddu ya, nga toog fii rek di ko seetaan. Looluy aqmaaru sinaiya. Loolu yëpp ci développement technologie la. Waaye ba Yàlla bindee yi nu njëkk a gis, muy fas yeeg baax la yeeg ñu di ko war, yeneen waruwaay yi ñëwul, daf caa teg ne denc naa leneen lu ngeen xamagul. Alquran, suratu Naxli, aaya 8: wal xayla wal bigaala wal xamira Li tarkabuha wa zinatan wa yaxluqu ma la taalamuun. Bind na leneen lu ngeen xamagul. Mën nga ko seet ci Suratu Naxli aaya 8. Kon mbokk yi nu bokk Yàlla, défi technologie yii ngay gis ak yi nga gisagut, lu mu bari bari, la ca jullit war a fas daal mooy am na yeneen yu ñëwagul yu lottaloo mbindeef yi. Ñi gën a développé ci àddina ci wàllu technologie mooy réew mi ngeen nekk. Waaye ba léegi défi yooyu muy samp ci kanam nit ñi ci 21e siècle, Yàlla samp na meneen ndënd ci seen kanam moo xam ne mënuñ koo daaneel ba léegi. Dana naa la ci jox misaal: feebar bi ñu naan cancer lancé na défi, dara lañ ko mënalut. Sida samp na ndëndëm, mënuñ koo daaneel. Xiif sax samp na am ndëndëm, mënuñ koo dindi ci àddina si. Ak ragal, tiitaange ak guerre, rawatina dee nag, dara lañ ko mënalut. Kon défi technologie lu mu avancé avancé, nab jullit xam ne Yàlla nga am yeneen défi yum teg ci kanam yu technologie mën a la lu gudd dara. Mbokk yi nu bokk Yàlla, li ñu war a xam daal moo di ne yépp yëf yi ñuy wooyee ay défi technologie, moo xam ma ngi aju ci suuf si ak la mu ëmb, mu di doj yeeg tund yi ak xur yi, wala mu aju ci li ñuy tuddee falak bi, muy jant beeg ya ko topp, muy majmua shamsiya, jant beeg weer yeeg biddiw yeeg ak jaww ji muy planète bi. Yooyu yépp Yàlla waxoon nañu ko balaa moo ñëw. Waaye lam waxoon ne jullit na ko ca fas daal mooy na gëm ne Yàlla nga ak yeneen yun xamagul, waaye war nañ ko jéem a jàng it te bokk ca te xalaat ca nag te buñ ca tardé. Ñu xamee ne Yàlla dafa mën lu nekk. Kon jullit la ko war ci yooyu mooy mu jéem a yéer goxi xam-xam yi, mu jéem a toppatoo loolu ñuy tuddee avancement scientifique wala technologie, muy jëm ci kanam ci wàllu xam-xam ak wàllu technique. Jullit waru ci tayal. Ànd ak nag loola warut soppi ci gëm Yàlla dara nag, ndax Yàlla yooyu yëpp waxoon na ko bu yàgg. Lépp lu ñëw ci avancement technologie, nay ci kaw, nay ci suuf si, nay ci géej yi, nay feneen, na mu ngi ci doomu aadama, ci li muy lekk yépp, Yàlla waxoon na ko. Boo doon fuyete Alquran tey, awalam yanduru fi malakuti samawati wal ard wa ma xalaqa Allahu min shay. Xanaa dañoo seetut malakutu asamaan ak suuf ak li Yàlla bind ci ay yëf. Kon wax nañ jullit ñi ne nañu étudier, nañu xalaat, nañu toppatoo ba xam li nga xam ne moo nekk ci li Yàlla bind. Kooku mën nga ko seeti ci 185 ci suratu Al Araf. Mbokk yi nu bokk Yàlla, défi technologie yi ñu xam ci 21e siècle, muy 21 ci xarnu bile, dëgg-dëgg am na ci yéemu nag, am na ci itam yu tumuranke. Waaye la ca war jullit daal mooy kéemaan yooya na ko nangu, waaye na fas ci xolam gëm nag ne lii Yàlla waxoon nañu ko balaa moo ñëw, dañ ca accès gu toon. Te it avancement technologie fu mu mën a toll, dañu bëggoon nit ki, jullit bi en particulier, mu jëriñoo ko, mu jëfandikoo ko, mu jëriñ ko ci diineem ak ci xeetam. Waaye avancement technologie warul nekk luy bijj ak lor ak ay musiba ci mbindeef yi.
Mbokk yi, xam ngeen ni diplôme yi bari na. Nit dem na bee ci wàllu avancement fu nekk mu toll ca, waaye ba léegi xam nga ne nit baaxagul, nit civilisé gul. Bés bu nekk nga déglu ci rajo, seetaan ci télévision ay xeex, ay reyante, ay xeet yuy defar ay bomb yuy alak doomu aadama. Waaye bomb buy reggal nit wala mu koy màndil, dégg goo ko ci. Kon civilisé guñu, luy jëriñ daanaka defaguñ ko, mënaguñu ko. Suñu benn magu daara ne na woon gaañ yi, waaw, nitu sowu jant yi ñoom bu fekkee ne kay xam-xam dañ ko am, ñoom mënuñoo wax ci deemu soof mi le. Dee day moom teg nam dëndëm, sampana de, kenn mënulu ko dara. Xam ak ñàkk xam ak avancement technologie ak bëri médecin mën a opérer rek dara, dee rek. Kon xam nga ne défi bi Yàlla lancé ci kanam nit ba léegi nit mënalu ko dara. Mbokk yi, ñu xam ne am na yeneen défi yoo xam ne wax naa ne àggaguñ ca ba tey, ma ngi ci xëy bu non ko réere. Te nag ëllëg dana indi loolu. Am na yu jot a ñëw, nit di ko yéemu lool, waaye am na yu ñëwagul. Te loolu sikka nekku ci. Gis nga Yàlla ba muy wax ak jullit ñi, wax na ak ñun 26 yoon naan xool leen, seet leen, xool leen, seet leen. Loolu mooy am na ay avancement technologie yu ñëw ak scientifique, am na yu ñëwagut. Étudier leen ngeen seet, dana ñëw. Danaa ci indi exemple. Nee na undur ila taamika, seetal sa ñam wi. Undur ila ximaarika, seetal sa mbaam mi, mu yóbbaale mala yépp. Undur ila al izami, seetal yax yi, mu yóbbaale scientifique yépp la ñuy jàng ci nit ak ay mala. Undur ilal jabali, xoolal xeer yi, mu yóbbaale géographie ak loolu ñuy tuddee géologie, muy ilmu tabaqatul ardi. Ak fi Yàlla naan afala yanduruuna. Wax na ba tey xatta ci mbay, développement agricole, wax na ci unduru ila samarihi ida asmara wa yan'i. Xool leen meññitam li ñu bay bu ñoree ni muy mel. Gis nga bi mu naan afaraytum ma taxrusuun antum tazraunahu am nahnu zariun. Xool leen li ngeen di ruj di ko ji, ndax yéen a koy saxal wala man Yàlla? Ku mën a saxal? Kan moo ma avancé ci wàllu technique ba mën a saxal? Kenn. Kon Yàlla lancé na défi, nee na man may saxal nag ndox mi ñuy naan. Yàlla lancé na ci défi ci kanam nit ñi ba nit lot. Afaraytumul maa alladi tashrabuun antum anzaltumuhu min al muzni am nahnu al munziluun. Yéen a wàccee ndox la man Yàlla? Suñu dëkkandoor yi ñu dëkk seen réew mi tey, bu yàggut ñoom ñëpp ñu ngi jaaxle, Yàlla samp ndënd téyam ndoxam rek nañ taw. Mënuñu ko, dem nañ ba nekk bu kenn raxas sa oto, bu kenn arrosé sa gazon, ndax ndox mi manqué na. Yàllaa ngi samp ndëndam ne mu ngoog, ana seen avancement technologie, fu ngeen jëm? Unduru ila tamarihi ida asmara wa yan'i. Unduru ma daa fi samawati wal ard. Xool leen li ma def ci asamaan ak suuf. Kon mbokk yi, nu bokk Yàlla, les défis technologie du 21e siècle yi nga xam ne doomu aadama ngi ci yéemu tey, ak li ñuy tuddee xazul fada, muy bëtt bi ñuy bëtt planète yi di dem ci kaw, ak li ñu naan al asliha al mudammira al kimawiya, muy arme chimique yooyu nga xam ne day alak, wala aqmaaru sinaiya ak satellite yi ñuy sànni, wa alamiyati dunya Ak loolu ñuy tuddee mondialisation, mooy àddina yëpp nekk benn dëkk. Lu xew fii ñuy seetaan ko fii léegi, mu di mondialisation. Ak li ñuy tuddee rajo, mu yéemu lool nag, waaye télévision ñëw ëpp ko kéemaan, ndax daa dégg baat gis jëmm. Téléphone ñëw di kéemaan, telex ñëw nekk ca kawam, fax ñëw nag nekk ca kaw loolu. Léegi nag ñu agsi ci internet. Loolu yépp développement technologie la ci 21e siècle. Waaye bu yàggut ñoom ñépp ñu ngi tiit, ndax seen appareil yëpp ñu ngi ko réglé woon ci l'an 2000. L'an 2000 bu ñëwee nag léegi fan la appareil yi jëm? Ba léegi ñu ngi ci dëpp di étudier, xamaguñ fu ñu jëm ak loolooti. Appareil yëpp fi ñu ko réglé woon mu ngi jeex si. Benn benn defee ngoog bu leen di bëgg të ñoom nit. Avion yi di naaw ci jaww ji, te maa yumsikuhunna illa Rahman, bi ko Yàlla waxee yàgg na. Awalam yaraw ila tayri fawqahum saafatin. Loolu mën ngaa wax ne picc yi la. Ila tayri mën ngaa wax ne picc yi la, waaye fawqahum saafaat la sàppe ci seen kaw di naaw nag, mooy avion yeeg sawarix yi. Yooyu yëpp ay défi la yi 21e siècle yéem doomu aadama, waaye Yàlla indi lu ko gën a yéemu. Loolu yëpp dañu bëgg ab jullit mu gëm ne yëpp ci Yàlla la jógee, te am na denc na leneen lu ñu xamagut. Yooyu lu mu yéemu yéemu, nit ki gëm Yàlla daal na xam ne Yàlla moom waajal na yeneen défi yun jotagut ba léegi, xamun kañ lañ cey àgg nag. Am na it yum denc yu nit xamagut ba léegi, yoo xam ne ba léegi nit xamu ko. Wax naa léegi ne ay défi ngi nii yu doy waar, mu di dee. Samp na ndëndëm, kana koy sempi? Lu ci nit mën a gum waay dara, am ak ñàkk, xam, réer, avancé, tardé, dara, dee rek. Looy def lu mu am am solo, bu dee ñëwee nga bàyyi ko dem dal di dee rek. Te loolu nag kenn mënu la ko fanqal, fokk rek day dikk, ndax Yàlla rëdd na ko ba sottal. Mooy défi bi mu lancé ci suñ kanam. Te avancement technologie mënu ci dara, avancement science it mënu ci dara. Te ba ko Yàlla waxee, gis nga ni mu yàggee ba mu ne kullu nafsin daiqatul mawti, bakkan bu dunda bu ne dana dee. Wax jooju du dañ te dañagul ba léegi. Boo ko seetee ci aaya 185 ci Ali Imran, daa ko fekk foofu. Mu waxati moom borom bi ne aynama takunu yudrikkumul mawt walaw kuntum fi burujin mushayyada. Fu ngeen mën a nekk nag dee fekk leen fa. Fu ngeen mën a nekk dee fekk leen fa. Donte da nga nekkoon ci palais bu rëy rëy, garde yu bari ak ngànnaay yu bari yu lu wërit, dee fekk la ca biir foofale. Beneen defee nga moo mën technique, seet ko ci aaya 78 ci suratu Nisa. Mbokk yi nu bokk Yàlla, dee mii ak am fi ba yàgg nga jeex tàkk ci mboolem lu ñu bind lu dugut jëmm Yàlla rek, bés day ñëw muy jeex. Ban défi moo ëpp loolu? Kon loolu dee ngi nii lancé na défi ci kanam avancement technologie yi am yépp ak yi amagut. Jëmm Yàlla rek mooy des. Wa kullu shay'in halikun illa wajha. Bu fi nekk rek dana fi jógee lu muy Yàlla. Aya 88 ci suratul Qasas. Mbokk yi nu bokk Yàlla, loolu muqaddima la ci foi musulman ci avancement technologie des 21e siècle. Wante noo ngi nekk ci jamono joo xam ne, ci société boo xam ne loolu ñuy tuddee matériel Dem na ba mëdd na la ñuy tuddee spirituel, am am ak ya ñuy am ak ya ñuy dajaleeg ya ñuy wut, xaw naa mëdd suñu ruuxu jëm ci Yàlla ci anam gu doy waar nag. Ci kaw loolu nag, mbokk yi, la ca warab julit mooy julit na gëstu, ki gëm Yàlla na gëstu nan lay dundee ci àddina, am imaan, te bu dee ëllëg itam mu texe. Te waxuñ ko nag mu weddi avancement technologie yi nga xam ne réalité la. Waxuñu itam nag mu bank ay loxoom ci loolu, mel ni ku lott. Na jàng, na étudier, na ko xam, na ca bokk. Ba Russe ak Américains yi demee ca weer wa, mu mel ni benn défi technique la bu ñu sànni nit ñi, mu gagloo ay bor ay jàngkat yu bari. Fi ñu doon jàngal ne ñu ah lii de bi ko Yàlla waxee ni mu yàgg, ba mu ne: yaa maachara al jinni wal ins, in istataatum an tanfudu min aqtaari samawati wal ard fanfudu, laa tanfuduuna illa bi sultaan. Bu Yàlla ne yéen nit ak jinne, su ngeen mënoon a dem ba ci goxi asamaan si, dem leen, waaye du ngeen mën a dem bu xam-xam amut. Gis nga bi ko Yàlla waxee ni muy yàggee ak bi muy door a ñëw nag, laa tanfuduuna illa bi sultaan. Tax na gaal gi Russe yóbbu woon sultaan la tuddoon. Kon nag ab julit waruta bank ay loxoom rek ci avancement technologie, mel ni bokk ci. War na ko xam, war na ko nangu, war na ko jëfandikoo, war na ko jëriñu. Mbokk yi, nu bokk Yàlla, danaa jéem comme ni ma ko daan baaxoo ci kem lu ma Yàlla may ci kàttan, di ko ñaan mu dimbale ñu bee suñu xel dëppook suñu làmmiñ. Danaa jéem lu ëpp ci samay wax du nekk waxu Zeydun wala Amrun, waxu Yàlla lay doon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te noonu laa baaxoo woon di def, insha Allah. Mbokk yi, nu bokk Yàlla. Kon li ma yaakaar ci mbooloo mi rek mooy rafet ak déglu. Xanaa di ñaan Yàlla it mu may ñu tawfiq nag ak jubal ñu, di ko ñaan it mu may ñu jëf ji mu nekk lu ñu gërëm fa moom. Mbokk yi, nu bokk Yàlla. Nan la jullit di dundee ci àddina, nekk ku gëm Yàlla te bu dee texe? Loolu tontal laaj googu mooy li nga xam ne suñ ko waxee day fekk liñ bëggoon ci waxtaan yi def nañ ko. Bokk na ca nañu gëm amug Yàlla subhaana, waaye ci suñ xol lañ koy fas gëm ko, nan ko nangoo tuddit ci sunu làmmiñ, nan ko jëfe itam ci sunuy cër. Gëm Yàlla ci xol lañ koy fas, aw làmmiñ a koy tudd, waaye ay cër ñoo koy jëfandikoo. Loolu moo di aqida wala moo di iman. Nanu gëm ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaamu Yàlla la, wante ab yonentam la bu mu yónni ci mboolem nit ñi. Bañ ko yónnee ba péncum Yàlla, ku fi ñëw rek yónnee nañ ko ci yow. Bi mu fi nekkee ba jëmmi zahiram ja dem, waaye xam nga yonent bi jógewu fi, ndax Muhammad ibni Abdullah aw yaram la waa mi yax ak yàpp ak deret, xëy na kooku gisatoo ko, waaye lii tudd Muhammadiya wala risalatu Muhammad xam nga du fi jóge. Kon yonent bi jógewu fi, la nekk yonent bi du fi jóge mukk nag. Ki ñu doon jàngal waxoon na ne Fa huwa baaqin fi llahi qabla mamaati summa min baadihi ala kulli xaal. Yonent bi balaa moo dee ku des la ci Yàlla. Bu ñu waxee dee na itam, baat bi diis na ci ñun, waaye noonu la ko Alquran tuddee, dee rek la ko Alquran tuddee. Innaka mayyitun afa in maata, loolu rek lay tekki. Ñun ñoo ci wut ay pexe naan dem na fi ak nelaw naag def na nangam ak nangam, waaye Yàlla moo xewu ko noonu. Am naa ñoo ci wut suñuy pexe rek. Pexe yi du dara lu mooy sellal jëmma ba ëpp ca nag Yàlla waxoon nañ ko def. Loolu nag kenn santuñu ko woon. Ñoo naan aj naag, yéeg naag, nelaw naag. Ousseynou Ndiaye naan wàccab liggéey ak wax moom mu ne kooku dafay wàccab liggéey. Yooyu yëpp ay pexe la, ñun ñoo koy wax rek, waaye Yàlla moom dee rek la wax. Dee ak jeex ak alku sax, kullu shay'in haalikun, lu nekk day alku. Alku mooy tekki dee. Kon li tudd al muhammadiya, loolu du dee, du fi jóge. Doomi Abdullahi Aminatu ji nag mën na dee ba gisatuñ jëmma ja, waaye muhammadiya moom xaqiqam moom du fi jóge. Al xaqiqa al muhammadiya moom dafiy des rek nag. Loolu mooy risalatuhu. Borom bi ne wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas bashiran wa nadira. Yónni wuñ la lu mooy ci mboolem nit ñi. Mboolem nit ñi nag bañ ko yónnee ba péncam Yàlla, beneen yónnent du fi ñëwaat mukk nag. Beneen yónnent du ñëw gannaaw Muhammad mukk nag. Waxuñ ne kenn du ko woote de, waaye du am nag. Mën nga ko woote nag, nit yàgg naa woote lu amut. Yow nag bashiran wa nadira, da ngay bégal ku gëm ak texe ëllëg, di xupp ku weddi ak mbugal. Aaya ji mooy aaya 28, 28 ci suratu Saba. Mbokk yi nu bokk Yàlla, gëm Yàlla milee ak lislaam ji mu ngi tënku ci benn baat, muy laa ilaha illa Allahu Muhammadu rasulullah. Gis nga baat bii, lislaam yépp fii rekk la nekk. Baat bi nag dafa yaatu, tudd ko, xam ko, jëfe ko, lislaam yépp loolu la. Hadihi al kalima tadammanat al islam wal iman wal ihsan. Ñetti degré yi jullit yépp indi na ko. Islaam a ngi ci, imaan a ngi ci, ihsaan a ngi ci. Moo tax benn jàngkatu marocain bu dëkk ca Rabat ci Sala tënk na ko ci woyam ne: wa qawlu laa ilaha illa Allahu Muhammadun arsalahu ilahu yajmacu kullu hadihi almaani kaanat lida alaamatu liman. Mu ne laa ilaha illa Allah Muhammadu rasulullah moo boolee mbooleem maana yi nekk ci imaan ak ihsaan ak islaam. Loolu moo tax wax kaddu gi ci làmmiñ, fas ko ci xol, jëfandikoo ko ci cër, mooy alaamatul iman. Mbokk yi nu bokk Yàlla, bu fekkee ay jullit lan dëgg nag, te bëgg na noo nekk ay jullit dëgg, te bëgg nañu bu ñu dee ëllëg nu texe ci ndimbalal Yàlla, fokk nu déglu li ñu yonent bi waxoon ak li ñu Yàlla waxoon. Te mbokk yi, Yàlla mile kenn ñemewu ko dee, ñàkk joma fi ne rek. Su nga bu nit dee tey, ñépp dinañu tiit. Ñu koy sanganaan wu leen zam-zam def ci, wut leen a yére xarma laxasee ko, seet leen sëriñ bi fi dàq jàng mu jullee ko, yóbbu leen ko jàkk ji gën a rëy ñu jullee ko fa. Ñépp rekk jaaxle. Lu tax? Fu mu dem la kenn xamu dara. Dañuy wax rek kenn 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 dafa mënul dara dara. Xam nga bu fa nit mënoon dara yëpp duñ ko def. Dañ naan fab leen jox ko rek, kooko def ko dara nangam, du ko def dara. Léegi nga dégg sax ñun ne yal na ko diw teeru. Dañ lay nax rek, kenn du la teeru lu muy sa jëf ak sa borom. Dañ lay nax rek.
Naxe nag dafa war a jeex. Ne ñekkaay jullit dëgg, jaamu Yàlla te liggéey. Àddina mii, ku bëgg mu baax de liggéey lu bari te du doo ko yàq. Alaaxira mii, ku bëgg mu baax, bul sàkkal Yàlla morom te dee ko jaamu. Régal ngoog du soppeeku mukk. Luñ la mën a wax it loolu rek kay mbir mi nag. Tubaab yi ngeen nekkal duñ noppalu guddeeg bëccëg. Ku ci am patron sax moo lay njëkk a xëy, mujj laa wàcce, dàq laa liggéey. Kër kër kër, taluñoo lekk, taluñoo dëkk. Seen oto yu rafet yi taluñ cee dugg, lu mooy xëy ak wàcc. Seen kër yu rafet taluñ caa dëkk, lu mooy fanaan ca tuuti, jógaat dem di kër kër yi. Te àddina rek la ñuy wut. Yow jullit bi nga bëgg àddina, bëgg àllaaxira, bëgg a sàkk noflaay, du sotti. Foog nga sonn. Wante mbokk jullit yi, képp ku dee daal te sàkkaloo Yàlla bokkaale rek dugg aljanna. Lu say bàkkaar bari bari loo mën a def. Lii ki Yàlla yónnee woon na ko wax: man maata walam yushrik billah daxala aljanna. Qila ya rasulallah, wa in zana wa in sariq? Qaal wa in zana wa in saraq. Aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Ku génn àddina daal te sàkkaloo Yàlla bokkaale dugg aljanna. Ñu ne Yàlla, bu njaaloo te sàcc nag? Mu ne donte njaaloo na te sàccit nag, man daal na fexe xolam man rek ma ne ca, bu mu ca def, bu mu ca gëm kenn ku dul Yàlla. Mbokk yi, nu bokk Yàlla, sunu bëggee nekk ay jullit dëgg mel noonu, kon dana wóor ne buñ dee dana nu texe ca àllaaxira, te dana nu yéeg ci daraja yu kawe foofale, lu ànd ak njëggalal Yàlla nag. Jullit daal, ni ko Alquran waxee rek, buñ bëggee nekk jullit dëgg, nañ déglu ni Yàlla wax ne noonu lañ war a mel. Yàlla ak ñuy wax ne jullit dey moom ñooy ñi nga xam ne fu ñu tuddee Yàlla seen xol tiit. Benn bu ñu jàngee ci ñoom Alquran, seen gëm Yàlla dolleeku. Te it duñu ragal dara, ci Yàlla rek la ñuy sukkandiku. Duñ ca yem nag, dañuy taxawal julli, la ñu am lu mu day naka day day it ñu joxe ca ngir Yàlla. Yàlla nii ñii ñooy jullit ñi ca dëgg nag. Ëllëg ay daraja yu kawe la ñuy am fa Yàlla ak njëggal ak wërsëg wu yaatu. Alquran muy aaya ñeenteel ci suratul Anfal nii la ko waxe ci bopp saro: innama almuminuun alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imana wa ala rabbihim yatawakkaluun alladina yuqimuuna alsalaa wa mimma razaqnahum yunfiquun ulaika hum almuminuuna xaqan lahum darajatun inda rabbihim wa magfira wa rizqun karim. Aya 4 min surati al Anfal. Mbokk yi, nu bokk Yàlla, xanaa ma fàttali leen rek ne président Dame Diop ne woon na ku am lu mu laaj na bind léegi yónnee ko ko moom, ñoom danañ ko étudier.
Dañuy def présentation.
Du ñu mën a nekk ci àddina ñu gëm Yàlla, dee texe, daje ak ngërëmal Yàlla, lu moy ba te ñu meloo melokaan wi tudd jaar ci siraatul mustaqim, yoon wu jub, yoon wu ne kocc wii. Buñ ko wàccut daan dund ci àddina nekk ñu gëm Yàlla, buñ dee it yaakaar ak texe. Loolu moo di siraatul mustaqim. Danañu jéem a leeral lan moo di siraatul mustaqim incha allah. Waaye mbokk yi, nu bokk Yàlla, nañu xam ne yoon ñaari yoon rek am: sirat, sirataani, mustaqimun wa xayru mustaqimin. Yoon ñaar rek la, wu jub ak wu dëng rek. Yoon moom benn mu jub rek wala mu dëng. Su jubee boo ci jaaree gaaw a àgg te da nga àgg, bu dëngee boo ci jaaree yéex a àgg wala doo yegg. Te yoon yépp nag bi jub rek lañ ci santab jullit mu jaar ci.
Kon siraatul mustaqim moom la Yàlla gërëm, moom la nu gërëmal, moom la digal jullit ñi ñu topp ci. La ko dalee ca ambiya u yaag, mursaluuna yaag, ulamaa u yaag, saalixuuna yaag, awliyaa yi, ñoom ñépp liñ leen sant mooy ñu jaar siraatul mustaqim. Bi xaysu yonent ak nabi ak mursal ñoom mënuñoo jàdd siraatul mustaqim. Ab yonent munta mooy Yàlla. Yàlla moo ko génnee ci seen xaasiya. Loolu ñuy tuddee ismatul ambiya, mooy ci àddina nit ku nekkoon ministre wala député ak yooyu, am na mant bu muy sol, ñu koy tuddee immunité parlementaire ak yooyu, mooy xisaana barlamaniya wala wazariya. Yonent bi dañoo am abbi ay manto yu leen Yàlla solal, muy ismatul ambiya, moo leen di tere mënuñoo def mukk ak mooy Yàlla. Yonent munta mooy Yàlla. Yépp yi ñu waxal ay yonent muy niroog mooy Yàlla, loola nekkut. Ma jox la ci misaal lañ waxal Suleymaan, lañ waxal Daawuda, lañ waxal Ayuba ak keneen ak keneen, xatta Yusuf, yi dara nekku ci. Yu ci bari ay njumte la. Bañ ne Daawuda am na 99 jabar, am benn ndongoom bu am jabar ju rafet, mu bëgg koo mottali 100, mu yebal ko ca xare. Bu ñëwee mu yebal ko ca beneen ba mu dee ca xare ba. Mu jël jabar ja bëgg kaa mottalee 100. Yàlla yebal ci moom ay malaaka yu ñëw yéeg miir ba fekk ko ca jàkk ja. Waa ji ne ko: kii dey maag moom danoo jotee, ndax moom 99 ci wëllu la am, man ma am benn, mu bëgg jël sama benn ba mottali 100, ma toog. Loolu moo na boole, moo nu boole. Daawuda ne ko: kon dey tooñ na la ci mu laaj bi mu laaj sa benn di ko mottalee 100, te yow dootoo am dara. Ndax nag ñépp ñu boole alal, léeg-léeg ñu tooñante. Waa ji ne ba gaañ a demee, Daawuda xalaat ne kii ñii kat man la ñuy waar si, ay malaaka la, man la ñuy waar si. Benn jabar bi ma bëgg a mottalee 100, yebal sama waaja mu dee ca xare ba, ma jël jabaram, man la ñuy wax. Ñu ne Daawuda nag dal di tuub, wastaxfara rabbahu wa xarra raakian wa anaaba. Loolu la gaañi xissa ñoom xaasiya ak ñeneen ak ñeneen, dañuy juum rek nag. Yonente munta mooy Yàlla, te yebal nit ca xare ndax ñu rey ko nga jël jabaram ak mooy Yàlla la, yonente munu ko def. Dañu am lu ñu tuddee ismatul ambiya. Li koy firndeel moo di ne ña ko dikkaloon du ñuy malaaka, ay nit rek lañ. Xew-xew rek la woon, ñu boole seeni gétt, kii am benn, kii am 99. Borom lu bari li bëgg mu saadara lépp, ñu xuloo. Loolu moo tax ñu ñëwal Daawuda, ndax boo seetee Alquran, tasawwarul mihrab lañ wax, dañoo yéeg. Malaaka buy ñëw du yéeg, day toog toog rek nekk fii, kon nga xam ne ay nit la. Tasawwarul mihrab ba yu bari la, boo ko seetee analyser ko yi ci gaa yi xissa yi ci jum bari, ndax yonent mënul mooy Yàlla. Wa ala kulli xaal, da wax nañ ko lu mel noonu ci Suleymaan ak yi demee na ko noonu. Gaa ñi xissa ci Daawud nekk booba la tuub nag, dem ci xabru waaja di fa jooy ba ronkoñ ya tuuru fa, ba mu sax ab jëmb, jëmb ba màgg ba ca kaw. Xam naa li ñu xam ci science bariwut. Ronkoñ dafa saf xorom, bu tooyalee ñax du ca sax. Ndax xikma bi Yàlla def ci bët, benn morceau graisse la Yàlla xorom ko, ndax lu ci dugg dal di dee. Loolu moo tax bët lu ci génne day saf xorom. Xam naa ñuy xisa loolu dañu wax demee ci science liñ ci xam bariwul, moo tax. Bref, taxuñoo jóg sax. Dañoo bëgg a wax rek ne yoonu njub muy siraatul mustaqim, ci la yonent yi nekk ak ambiyaaw yi, ci la ulamaaw yi nekk ak saalixuuna yi ak awliyaaw yi. En tout cas ñooñu muy ulama, Awliya saalixuun buñ ci nekkulit ci lañ war a nekk. Ku ci jàddit ñu xam ne dafa jàdd rek, waaye ci lañ war a nekk, yoon woowu lañ war a topp. Benn magu daara ne nga dem ci dëkk ka ñu ne mooy kilifa ak diine ga, tasewu leen ca jàkk ja, tasewu leen ca jumaa ja, boo ko soxlaa balaa nga koo gis mi di jot, mu nekk ca la ko neex, nelaw yeewu, sangu, toilette, defaru, mu ñëwee nga ne ak leer mu ne ci jëm saabu la sëlmoo rek door ak yeewu léegi te nelaw lu bari. Ak leer kay ci jullit, ci julli la koy jëlee. Mu koy ngeen di bokk jàkk ja, bokk mbir ma. Kon bu loola amee ci ak nit it, dafa juum rek, warut a def loolu, bàyyil xel ne dafa juum, ndax liñ la sant rek lañ ko sant. Yonent bi waxoon na nit ñi ne li ma leen dut baal daal mooy lu ma tere te terewuma ko sama bopp. Lu ma leen tere dama koy tere sama bopp, xanaa lu mooy yu néew yu ma Yàlla jagleel man daal, ndax yéen it am ngeen yu leen Yàlla jagleel, yéen jullit yéen daal. Loolu domaine bu gudd la, xëy na du fi xëj. Wa ala kulli xaal, siraatul mustaqim moom la Yàlla sant ñi gëm Yàlla yépp ñu jaar ca, ñuy toroxlul Yàlla itam di ko ñaan, toroxlu ci lu feeñ ak lu nëbbu, Yàlla jubal leen ba ñu jaar siraatul mustaqim. Moom daal sa waay ku la gën a jub, dàq laa jaamu Yàlla rek, yëgal ne moo la gën. Lu tax? Ndax daf laa gën a ragal Yàlla, te ku gën a ragal Yàlla moo gën a baax. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ragal Yàlla mooy topp ndigal ya te bàyyi tere. Ku la neex nag na la jur, waaye boo melul nii rek baaxuloo. Ku la neex nag jur la. Bu fekkoon ne nekk doomi ku baaxay tax a baax, kon yahud yi ñoo fiy gën, ay sëti Moussa ak Ibrahima ak Zakariya ak Yahya rek la. Wante gis nga li leen Yàlla wax: duribat alayhim dillatu wal maskana wa baa'u bi ghadabin min Allah. Te doomi ay yonent rek lañ. Benn bindkat ne na woon: kun ibna man shi'ta waktasib adaban yugnika mahmuduhu an nasabi, inna alfata man yaqulu ha ana dha, laysa alfata man yaqulu kaana abi. Ne mu ne ku la neex na la jur, yow daal util xam-xam akam njub rek ba am ko, ku la neex nag na la jur. Mu ne ku baax daal mooy ku naan nii laa mel, lii lay def te mu jub, waaye duhut ku naan sama baay, sama maam nii la meloon. Mu ne amul solo moom. Sa baay moo fi gën a baax, moo fi ëpp xam-xam, ku tedd la. Sa maam noonu, boo baaxul rek baaxoo, ndax sa maam ak sa baay seen ak baax bañ demee yóbbu nañ ko. Tilka ummatun xad xalat laha ma kasabat. Ñooñu wéy nañ, lañ fàggoon yóbbu nañ ko. Yow it boo deful dara rek baaxuloo, doo am dara. Loolu ab jullit war na ko fa saale. Siraatul mustaqim, jullit yépp moom la ñuy ñaan ak ñi gëm Yàlla ci seen julli. Bés bu nekk, jullit bu nekk di julli dana ñaan Yàlla jox ko, jubal ko ci siraatul mustaqim. Dana ko ñaan juróomi yoon ci julleem wala lu ko ëpp, rakk bu ne dana ko ca wax. Da nga dégg jullit ñépp naan ihdina siraatal mustaqim. Kon luñ ñaan Yàlla siraatal mustaqim. Xam nga yoonu njub, yoon wu jub moom rek ay jëriñ jullit fii ak fële. Moo tax jullit yëpp moom la ñuy ñaan, ndax bi mu tuddee Yàlla ak lam ko wax nam xalse ñëw ca kanam, lam ñaan rek mooy siraatal mustaqim. Danaa ko gën a leeral incha Allah. Yoon wii di yoon wu jub mooy yoonu dëgg.
Mooy yoonu jaamu Yàlla, mooy yoonu maandote ci wax ak jëf ak pas-pas. Yàlla digal na ña ca nekk ne danaa jubal jullit ñi bee seen xol yi dana fas yoonu njub, te seeni xol, seeni cër danañ ko jëfandikoo bee danañu topp ndigal Yàlla, bàyyi muy tere. Ñiy def loolu, Yàlla moo leen dig ne danaa leen jubal ba siraatul mustaqim da ngeen ci jaar. Inna Allaha la haadi alladina amanu ila siraatil mustaqim. Aya 54, 54 ci suratul Hajj. Mbokk yi gëm Yàlla, ñu bokk gëm Yàlla, ñu xam ne yoon wu jub, yoon wu jafe jaar la, yoon wu jafe sóobu la. Ay pakk nga ca, ay dégg nga ca, ay paxa nga ca, ay jafe-jafe nga ca, ay nattoo nga ca itam. Moom yoonu njub tax na mooy kati Yàlla yi duñ ci jaar, defkati ñaawteef yi duñu ci jaar, yéefar yi duñ ci jaar. Ñépp ñu gëmut ñëwug àllaaxira duñ jaar siratul mustaqim. Ñoom dañuy jëttu rek jàdd dem ci yoon wu jubut wi. La ko Alquran waxee: inna alladina laa yuminuuna bil axira an sirati la naakibuun, 74, suratul muminuun. Mbokk yi, nu bokk gëm Yàlla. Képp koo xam ne bëgg nga boo dundee ci àddina nga gëm, nga mucc, te boo dee texe ci àllaaxira, bul fàtte dee mile. Dee mii buñ ko fàtte. Ñàkk fàtte dee nag mooy jëf ngir moom, yëngatu ngir moom, mooy ñàkk koo fàtte. La jiitu dee ci xeeti wopp ak deegu gaaw gu àndul ak wopp, la ca nekk ci aw metit, ruuxu gu ñuy dindi, la ca nekk ci ay tiit ak lay ñëw ca gannaaw dee ci malaaka yi di la laaj, ak fitna ba nekk ci bàmmeel, tiitaange bu nekk ci dekki, la nekk ci ñu war laa fay te li nga defoon xam nga ko, la nekk ci ñu war laa puni, war laa mbugal te li nga defoon xam nga ko. Nit day buy xalaat ci mbir yii, war na ko kon mu jëf bu baax lu rafet te mu fàggu lu baax. Te même booy fàggu alal, jéemal jaar ci yoon wi dagan. Na nga wattandiku itam lu xaraam, pàgguteef mu ñaaw. Yonent bi nee na: ittaqullah wa ajmilu fi talab. Ragal leen Yàlla te ngeen rafetal ni ngeen di wutee. Amul benn bakkan buy dee te fekk li ko Yàlla dogalal ci wërsëg du ci jot. Ragal leen Yàlla te rafetal ni ngeen di wutee, nga nekk ci anam ak gu dagan. Mbokk yi jullit yi, ñi bokk gëm Yàlla, sunu bëggee sóobu siraatul mustaqim daal, nanu jël dee rek teg ko ci suñu kanami bët. Buñ ko fàtte, buñ ko fàtte fàttelu. Nan jël la nekk ci gannaaw dee ci ñu fay la ak ñu mbugal la te teg ko suñ kanam. Loolu nag boo ko tegee sa kanam, loolu day sàkku ci yow nga jub, nga rafet jikko, jub na ngay jëflante ak sa borom ak say morom, jub ni ngay fàggoo ak ni ngay wutee. Bu ci boole wor, bu ci boole wuruj, bul jaay lu daganu te jaay, bul moom lu daganu te moom. Na nga farlu te sori aw ay ak xeeti mu Yàlla ak tooñ ak bew. Bu lekk, bul naan lu mooy lu dagan lu teey. Teetal aw ñoll ak lu yàq am xel. Wattandikul fo, fecc, tëgg ak mboolem xeeti mboolo yi nga xam ne fecc fa nekk kaw tëgg ak caaxaan. Dërëm boo ca dundale, tëgg, fecc, caaxaan, way, dërëm boo ca dundale Yowmal qiyam dañ lay laaj, xam nga lépp li nga am yowmal qiyam, lu ne dañ lay laaj fan nga ko dugal ak fan nga ko jëlee. Moo tax ku sañoon sax doo am lu bari, ndax comme lépp dañuy laaj fu mu jógee ak fu mu jëm, su baree dana léeg-léeg mu metti de. Waaye na bari sax, waaye fexeel nag ba fi nga ko jëlee na leer, fi nga koy dugalit na leer. Am na fu nit dugal alalam foo xam ne du ko mën a wax de, waaye kon bu ko fa def. Xam nga yonent bi nee na aljanna dañ koy maye, safara nag dañ koy jënd. Aljanna da ngay gëm Yàlla rek, baax, jaamu Yàlla, dem. Safara dañ koy jënd, ngay jël sa alal dugal ko ci aw ñaawteef ak lu xaraam, jënd ko mu jaral la ko, nga sonn ca lool nag. Safara moom dañ koy jënd, ku dem safara yaa koy jënd ci sa alal. Loolu nag.